Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Waaw, Sëriñ Jaraaf, maa ngi lay nuyu. Juuf, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mbaa kenn feebarul? Jàmm rek. Waaw, xam nga recensement le 1er juillet 1914 am na. Recensement bi am na 1er juillet 1914. Tubaab bi ñëwoon na ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Njaaréem di recenser. Recensement boobu Baye Rawane Mbaye wax lu am la, waaye kër boo ca juddoowul yaru ca mag ña fekkoon nettali wuñ la lu may nga dem ci archive national. Da nga amul njumte. 1er juillet 1914 jooju ñu ne 42 xawma ci ay jigéen lañ fekkoon ci kër Sëñ Tuubaa, am na recensement bi, am na. Nettali naa ko fii ne leen Baye Mouhamadou Tahirou Mbaye moo ma ko nettali. Fekk mu ñëw fii Gandigaal yebal ma ma dem Kaolack yi mu yónneel ma ci benn doomam bu jigéen bi tudd Tayiru. Ma fekk ko ca marché ba, moom lañ ko tuddee, magama ko am magamay bàyyi ndaw soosa. Ba ma ñëwee ñu toog ca kër Baye Sax Jaañ, mun ñu dugg ci domaine boobu, mu lu ko nettali. Mu ne 1er juillet 1914 tubaab bi dafa ñëwoon ci kër gu mag di recenser jigéen ñi ci kër gi. Booba barsàq mi ngi féete si nii ak wet gi féete kër sëñ Mbay Saar, mooy fi sëñ Ismaïla Mbàkke dëkkoon te soxna Faati Fall dëkkoon fi bu njëkk, mooy waajuram. Booba foofa la barsàq ne, foofa la jigéen ña nekkoon. 1912 bi Sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem nekk ci kër googu ko tubaab bi joxoon. 1913 la ci këram googu fi Njaaréem. 1914 ci la guerre ba déclaré. 1er juillet 1914 agent secret yi dañoo dem ci commandant ne ko sëriñ bi këram gi dafa fees dell ak ay jigéen. Jigéen ñooñu kenn recensé wu leen, du ñu fay impôt te ay mag yi jëmm lañu. Agent secret yi ko waxoon nag tubaab bi, ñoom ñoo indi woon tubaab bi muy def saret bu am ñeenti tànk te ñaari fas di ko takk, ñëw dugg ci biir barsàq di inscrire jigéen ñi, di leen bind ba bind 42 jigéen xawma. Baye Tahirou Mbaye nee na booba moom gone gu dëgër la, war naa am 10 at. Nee na kër gi yëpp dañ koo tëj, waaye nee na damay yéeg ci baraag yi di jàllantu, di yéeg ci baraag yi di jàllantu ba yegg ca kees ga Sëñ Tuubaa ne. Ma daw bari saa yi egsi ci moom, mu ne bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko. Nee na ñu bàyyi ma, ma ñëw taxaw di xiixat. Mu ne ma Tahirou lan la? Ma ne ko ab tubaab a dugg ci kër jigéen ñi di bind. Ab tubaab moo dugg ci kër jigéen ñi di bind. Nee na mu ne bëri jóg ne ma doxal ñu dem nga won ma ko. Nee na ñu jiitlante bunt yu bekku ñuy dem, fekk tubaab bi agent secret yi dawaat nañ dem na ko sëñ góor gaaw gaa ngi ñëw de, te bu la fekkee fii de mën na laa ñàkk a neex. Nee na tubaab bi génn na ba génn ci buntu ba ndaw boobu nga xam ne fi la sëñ Isma daan jaaree ak yaayam, ba taxaw fi tëli bi nekk boo dee ci kaw karos bi, Sëñ Tuubaa si dugg ci kër gi ne anamu, ñu ne ko maga noonee di dem. Mu daal di ñëw ba fekk ko fi mu taxaw. Sëñ Batiir nee na Man maa doxoon seen diggante. Nee na Sëñ Tuubaa daal ne ma nikk, ne ma wiis, ma dem ca gannaawam, mu jàkkaarloog tubaab bi directement, ne ko na mujj tey nga ñëwati ci kër gi di bind jigéen ñi naan da nga leen di fayloo lempo. Man lempo du ma ko fay kenn, du ma joxe asaka, joxe lempo. Sëñ Tuubaa musta reconnaître nguuru tubaab bi ba ni mu fi jógee, te loolu ñu bari xamuñu ko. Tubaab bi tàllal loxoom ne qu'est-ce qu'il dit? Sëñ Matiir nee na téere bi mu yore woon nii moom la ne moo fekk mu téye ko takk ko ba mu dëgër, moom la ne ca loxo tubaab bu teel loxo ba jëm nële, mu ne ko na mujj tey nga di ma joxoñ ne man ma ko ne gis ko bu ma joxoñati. Léegi entrepreneur bi ne ko yéegal ñu dem, kii dafa mer. Tubaab bi yéeg bàyyi fa Sëñ Tuubaa. Bàyyi ma tiir nee na mu wëlbatiku ma topp ci moom ne cey tubaab. Nee na qu'est-ce qu'il dit? Bàyyi ma tiir day wax de, nee na qu'est-ce qu'il dit? Nee Sëñ Tuubaa ne ma Taayiru xamoo wax, xamoo baat boobu lan lay tekki? Sëñ Matiir nee na ko déedéet. Mu ne ko loolu mu wax mooy kii lu muy wax lan lay wax? Mu ne ko ah, mu ne ko loolu la wax. Ba Matiir nee na ma baat boobu njëkk laa njëkk a dégg ci tubaab, Sëñ Tuubaa moo ko jàngal, ndax daf ne cey tubaab. Nee na qu'est-ce qu'il dit? Mu ne ko Taayiru xamoo loolu lu muy tekkeem? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu mooy lan lay wax? Loolu doon laaj moroomam mi, daal di ko ne da nga yaakaar ni seen làkk woowu dégguma ko? Nee na ma ne ko ah. Mu ne maa ko gën a dégg. Ay nit ku ànd ak ñoom 7 at ak 7 weer, te loolu dong la ñuy wax nga di ko dégg, ku ko dégg di la ko jottali. Saa yoo xëyee ci la ñuy xëy, soo gontee ci la ñuy gontu. Dem naa ba li ñuy làkk lépp xam naa ko, dama ko dul wax, waaye baat boobu mu wax mooy lan lay wax, qu'est-ce qu'il dit, lan lay wax. Loolu sëñ ma Tahirou Mbaye moo ma ko nettali. Kon recensement boobu de 1er juillet 1914 am na. Waaye est-ce que jigéen ñañ fa fekkoon di leen recensé ñëpp dañoo nekk ay soxna? Foofu da ñaari soxnaa fa nekkoon, ña ca des ñëpp ay yarluwaan, ay doomi saa bàjjen lañu yu fa nekkoon, doon ay mag jëm, ay doomi saa bàjjen lañu woon. Ndax waa Kër Sëñ Tuubaa yi ñoom dañoo jàngoon alxuraan ba ne xar, ñoom jigéen ñi doon ay kaang furi di bind ay kaamil, dañoo doon ay taalibe di leen jàngal. Taalibe yooyu am na ci ñoo xam ne foofu la ñu war a teg dem bu borom kër. Tubaab bi ñëw fa woon pour ne day bind soxna yoo xam ne soxna Sëñ Tuubaa lañ. Dañ koo wax ne kër gii am na ruq boo xam ne ay jigéen a fa fees dell te ñooñu duñ fay impôt. Tubaab ba ñëw fa ngir bind jigéen ñooñu ngir ñu fay loo leen lempo, waaye ñëwutoon di bind jigéen ñi pour ne jigéen ñi dañoo bokk ci njaboot ak Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ay soxnaam lañu. Kon Baye Rawane Mbaye, bu ma déggee mbaa mbokkam dégg ma, ah dëgg la, 42 jigéen ñooñu ak ñaar moom am na, waaye 42 du ñoon soxna Sëñ Tuubaa. Te it tubaab ba ñëwoon di ko bind ñëwut woon ngir bind soxna Sëñ Tuubaa. Moom ay jigéen na ngi ci kër gii yu bari te duñ fay impôt. Moom impôt ko taxoon ñëw foofu di ko bind, te Sëñ Tuubaa musta nangoo fay impôt, musta nangoo njabootam gi mu njaboote fay impôt ba ni mu fi jógee. Moo tax bu ñu àndee teey lu bari dana leer. Baye Rawane Mbaye, foofu erreur nga fi bind. Dëgg la nag, le 1er juillet 1914 moom recensement bi am na, te man ku ko fekkee ka demoon wooyu Sëñ Tuubaa ne ko Sëñ bi kaay am na ñuy bind ci kër jigéen ña, moo ma ko nettali. Waaye nag kooka ñëwut woon ngir di bind jigéen ñoo xam ne soxna Sëriñ Tuubaa lañ, waaye dafa ñëwoon di bind daara ja, jàng ja, jeeg ja fa nekk ak ñëpp ak ña ak ña am na ñu ñëw foofu siyaare leen fa indi na soxna Far Cerno Mbàkke la sant te nekkoon na fa. Maanaam tubaab boobu xàmmewu ci jànj ak joor, jigéen ñi ci kër ga ñëpp te masuur la bind. Waaye tubaab bi kan moo ko ne soxna yi mu bind foofu yëpp ñu masuur soxna yi Sëriñ Tuubaa lañu. Baye Rawane foofu dafa daanoo, waaye nag la tax mu daanu mooy ba mu ko bindee, ba mu koy bind da koo jëli ci archive national te laajul waa kër Sëriñ Tuubaa ñi. Te Sëriñ Tuubaa itam histoire dundam gi bari na ci luñ bind, bari na ba léegi loo xam ne mi ngi ci noppi xeli nit ñi, ñu wax leen ko. Waaye man lii ma wax nii.
Baye Matiir Mbay moo ma ko nettali. Moo ma nettali ka jóge woon Saalum te yóbbu woon junni ba te fekk Sëñ Tuubaa ak sëñ Mandumbe, sëñ mu Amadou Ndumbe ca Tuubaa, tem nañ ko mu Amadou demal sànni ji xaalis bi. Ñaari ne xisa yi maa ngi ko jël ci Baye Matiir Mbay ak sëñ Mut Arif Lo ak Baye Cheikh Sarr ca dongo yi Sëñ Tuubaa doon jàngal alxuraan ca kër ga ca lañ bokk. Jóob Seex Anta ca la bokk. Baye Sërif Asan Fall ca la bokk. Bind gi moom le 1er juillet 1914 am na. 40 jigéen yooyu mu wax ak ñaar la xaw ma itam am na. Waaye tubaab bi kan moo ko ne 40 jigéen yooyu ak ñaar yëpp soxna Sëñ Tuubaa lañ? Yow kër kilifa nga dugg fa fekk fay jigéen nga rangale leen, ku ne nga laaj ko turam bind ko, ku ne nga laaj ko turam bind ko. Daf leen a laaj certificat de mariage wala ndax daf leen laaj ne leen ndax soxna sëriñ bi am du ngeen soxna sëriñ bi? Foofa ña fa nekkoon di 42, ñaar ña dong ñoo cay soxna Sëriñ Tuubaa. Baye Rawaan xam naa ne bind na ci kaw ak ñàkk xam ak laaj ko xamut. Tubaab ba it ñëwut woon ngir di bind ay soxna. Xanaa kay moom moo gis ne tubaab bi bind na le 12, le 1er juillet 1914, bind na 40 jigéen ak ñaar ca biir kër Sëriñ Tuubaa. Tubaab ba it foofa la yem, waxut ne ay soxnaam lañu. Xëy na Baye Rawaan moo ko dégg ay soxna. Nettali bi Baye Mouhamadou Tayiru moo ma ko nettali, mooy doomi Serigne Cheikh Xasaji Mbay. Yem man maa fa yem sax, waaye yemu fa. Waaw, xam naa dañoo ne Cheikh gi ku mën a nettali la, waaye man maag Abi Hurayra noo yem, ab jikkoom laa yore. Su may nettali damay nettali ba mu jeex, incha Allah, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Waaye Baye Matiir nee na ba loola amee bañ wàcc tàkkusaan, jàng ba wàcc, nee na ba sama baay jógee fa mu ne woon, ndax sëñ Cheikh Sadji Mbay dëkkoon na Njaaréem, beneen cheikh bu ñuy wax Maam Baara Laam dëkkoon na Njaaréem. Seen gent ya ñu ngi woon foofu dend ak marché Ocass bi. Kër Maam Baara Laam moom fa laa ko fekk, tabax yaa nga woon fa ak siddéem nga fa nekkoon ak sump ga, ab robinet nekk ca pegg ba. Waaye Cheikh Sadji moom fekkuma ko fa ndax judduwuma booba ba mu fay jógee. Maam Baara nag ay doomam nga woon fa, am na ku doon liggéey usine di war mobilette, xamoon naa ko. Ñooñu ñoo bokkoon gox buñ dëkkee foofu. Cheikh Baye Matiir nee na ma bañ wàccee tàkkusaan, mu ne ba bàyyam ñëw ci kër gi di Cheikh Sadji toog ne man dama dégg ne ab tubaab daa ñëwoon fii di bind. Mu ne ko waaw Baye, man maa demoon woyu si, maa demoon sax yéeg fii laa yéeg, jaar fii, jaar fii, dem woyu sëñ bi. Mu nettali ko bàyyam ba mu egg. Mu ne ko waaw, mbaa ba mu ko ne, ba mu ne téere ba teel li joxoñ ko, mbaa fa joxoñ ba féete ma tey féete woo fa? Mu ne ko déedéet, daf ma ne sëq jaarale ma nii def ma ci gannaawam. Mu ne ko ay boo fa féete woon de ma jàng moo téere la càngaay ne kon mën nga fay jóge tey. Ah, mu ne ko boo fa féete woon xam. Mu ne moom kay ba muy koy laata dóor téere ba daf ma ne ndikk ci mbagg, mu ne ma wiis ci gannaawam, ma féete ca gannaaw. Léegi ñu def face à face ñoom ñaar. Loolu lépp Baye Matiir noonu la ma ko nettalee. Mu ne ma ne ko, mu ne ko téere ba killi ne ko ne ma mu ci ko ndaji si ndees te mooy mu ma joxañati. Nee na bàyyam ne ko Moodu mo Tayiru, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa ba muy joxoñ téere ba fa mu ko jubalee féete woo fa? Mu ne ko féete wu ma fa de, ca gannaawam la ma féetale. Mu ne ko booba féete woon ma xuttali la càngaay te xam ne tey nga dee. Nii la ma ko Baye Matiir nettalee. Waaye Baye Rawaan itam bind na ko. Waaye Baye Rawaan nag moom ëpp xam-xam, waaye nag fii man maa ko fi ëpp xam-xam, wax dëgg Yàlla. Waaw, fii moom maa ko fi ëpp xam-xam. Ji 40 jigéen ñi ak benn moom wala ñaar, ndax ñaar sax mat la ma Baye Matiir nettali. 40 jigéen ñi ak benn moom ci ni mu ko bindee moom dëgg la. Ay femme lañu itam, duñu ay homme, waaye duñu femme yoo xam ne soxna Sëñ Tuubaa lañ. Lii moom la salafiste yi di jàng ci Archive nationale, di ko tararal yi di wax. Boo leen wooyee ci njëkk ne leen teylu leen, duñ leen wax ne li ngeen wax mbind mi amut, waaye ni ñu leen ko waxee demeewul nii. Te ñoom nag dañoo bëgg a dañ, te dañoo bëgg, dañ ne boo amee sa xaritam gunóor bul ko tas ci kekk. Ñoom li ñu bëgg mooy lépp lu di manqué, di ak ñàkk maanaa, di ñàkk gëm, di ñaaw diine rek, ñu ne indi daal di koy adresse Sëñ Tuubaa. Te mënoo wax ak ñoom, wax ak ñoom, mënoo ci dara, dara ngi ci mun. Nee nañ 33 soxna fële la ñuy wax, fii la 41. Nga xam ne kon xisa yi, wax dëgg ay fen a ngi ci nag, ay fen moom mi ngi ci.
Pen yi nag tubaab yee ko bind, ñii ñoom dañoo jàng rek dem toxal ko fa. Waaye la la tubaab ba bind dëgg la, 41 jigéen nga woon fa. Waaye kan moo ko ne 41 jigéen yooyu ak benn yëpp soxna Sëñ Tuubaa lañ? Kan moo ko wax? Baye Rawaan itam soo bindee ne soxna Sëñ Tuubaa lañ, ci ban cause nga ko teg? Te booba ay nit a ko fekkee. Rawaan Mbay moo ko bind, Mata Iro Mbay moo ko fekkee. Xoolal Yàlla nu ni Sëñ Tuubaa mbiram demee. Rawaan Mbay moo ko bind, jële ko ci université, ca archive national. Mu Amadou Tahirou Mbay, doomi Cheikh Sadio Mbay, moo ko fekke ca histoire ba, moo wootoon Sëñ Tuubaa. Waaye ak a neexoon mbayeen bii bind mu laaj mbayeen bi fekkee bala moo nettali. Waroon ngaa laaj sa mbokk moomu, xam naa bàyyi lay doon ci yow, mbaa bu la boy bu dul sa bàyyi di sa mag. Waaye Baye Rawaan Mbay Njaga, xaw ma Mbay yaaram, waroon ngaa laaj mu Amadou Tayiru Mbay ma ko fekkee bala koo Rawaan a bind, na ko Tayiru wax mu doon a bind. Te Tayiru moom waxul ne ay soxna, waxul soxna Sëñ Tuubaa de, ñaara ko fa doonoon, ñaara fa nekkoon ay soxnaam. Ñu moytandiku mbind mu gaaw mi tey gëstu doore bind. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Te tubaab bi du faasix, kaafir la. Ndegam mu'minun fasiqun lañu la nga seetlu waxam, sàkkantuma kaafirun. Tubaab bi doyul seere ci Sëñ Tuubaa ba ngeen di jële ci moom ay référence. Ay doomi jullit ngeen, di ay sénégalais, di nit ñu ñuul, war ngeen a bëgg seen bopp, war ngeen a gëstu seen mbir. Waaye nañ moytandiku jikko yi ñu yoree, nañ moytandiku jikko yi ñu yore. Diplôme nag rey na ku ne, ndax xam nga ne Baye Rawaan mii docteur la jàng, doctorat la jàng ba am ko. Cheikh Gueye mii ci bëréwe la yem. Waaye man jàngu may diplôme, waaye xew-xew yi Baye Rawaan di nettali, ña ko fekkee ñoom dañ ma kaa nettali. Man foofu laa ko jàngee, ci ñi ko fekkee laa ko jàngee. Te nii nag la lépp mel. Waaw, nii la lépp mel. Génn góor toog na fii di wax naan sëriñ bi boole na ñetti nit ñu bokk benn baay, ñaar ñi bokk ndey ak baay. Ba noppi te ne moom bi mu ganee àddina, Sëñ Saaliw ko sukk tudd. Ku Sëñ Saaliw sukk tudd, noo mën a nettalee loola? Te loola Sëñ Saaliw mënu koo nettali, fàtte fekkewu ko. Seen waajur yi ba ñu nekkee gone demaguñu ay kër na ci seen néeg yi, seen kër, seen kër yi bàyyi. Yow nga toog di ko nettali te ne kii may nettali lii dooma ma tudd noo te ba xam ko. C'est pas vrai, loolu nekkul dëgg. Ñett ñooñu ñoo bokk benn baay, kenn kaa leen mag, ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay. Kamag lañ fa njëkk a indi, wax naa ko ba tey, kamag lañ fa njëkk a indi, mu nekk mel ni Sayyidatuna Maryama, jàng alxuraan, jàng xasida, julli guddi, ba ñu ne ah, lii kat ñun xamuñu ko, njaxate njaxate bii kat nañ ko delloo baayam, ndax moom daanaka daal bamba mu góor la, bamba mu jigéen la. Mu nekk ci alul mas, mu nekk ci mac suub, ci majaas bi la bokkoon, mac suubu saalik la woon, ñu delloo ko. Waaw, loolu du wa in aradtum istibdaala sawjin makaana sawjin dagan na, mais Sëñ Tuubaa bëgguloon istibdaala sawjin makaana sawjin, bàyyi sawjatu bi moo ko fi indi woon. Kooku mu lañ bëggoon mënu ko, sequñu lenn, mu dem ñibbi, bàyyi ba dellu ŋàbbaat keneen na yonent ba defoon yonent Yàlla Sidna Usmaan, indi laat ko ko. Sëñ Tuubaa newul istibdaala sawjin makaana sawjin. Noonu la demee. Ndaxam kooka mooy yaayu Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw mag Sëñ Abdu Lahat, nga xaw ma Sëñ Abdu Lahat mag Sëñ Saaliw, jaxasoo na mu ne su ko lijjanti, waaye fekkante wuñu. An tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf. Loolu Sëñ Tuubaa deful al jam'u bayna al ukhtayni, defu ko. Wax naa ko ba tey, xëy na am lam lënt mu ci am, am lam lënt mu ci am, waaye lënt moomu yow ma xëyam rek lay leer. Waaye man ci sa bopp laa leen koy jox misaal. Xaadim Sekk man na maa may taawam bu jigéen, mu indi ko sama kër. Taaw bi jigéen bi dikk di mëcc suuf boo xam ne jàpp ak juleeg jàngal xuraan ak jàng xasida rek kii métier, ñu jëlee ko Xaadim Sekk. Xaadim Sekk jël rakki ndaw sa ju mu bokkal baay te bokkuñu ndey andi kooko nekk ak man fii ba Yàlla dogal mu am benn doom.
Doom ba nag juddu na ba fer waxul, génn àddina. Man ci sama jëmmi bopp ma yewi ko. Ba ma ko yewee, Xaadim dem jël rakki kooka di indi jox ma kooku. Yàlla dogal kooku maa ngi moom benn doom bu góor, ma yewi waat ko, am naa ci plein droit. Xaadim jël mag jooja fa nekkoon delloo si waatal ko fi, mu am ca takk ndeer. Ndax am kooku dañ ko yewi waat bàyyi ko këram gëm dëkkoon, ñu delloo si kële. Waaye loolu ngay gis mënu leen ko, kenn mënu koo leeral nit ñi ba mu leer. Sëñ Tuubaa nag la ko dalee laan ba naas yi, lu fuy ndigal da koo def, lu fuy tere daf koo bàyyi, lu ñu fi war a def def na ko. Yan Yàlla teg ci jub, teg fi sellal.